Li Sonko waxoon dëgg la wala du dëgg? Rapport Cour des comptes génn na, oui ou non? Li Sonko waxoon lépp dëgg la.
Naby Vision.
Li Sonko waxoon lépp dëgg la. Rapport Cour des comptes génn na. Gars yi, dem leen ubbi ko, ngeen lire ko pièce par pièce, benn par benn, 2019 ba 2024. Gars yi, l'heure est grave. Xam ngeen ne l'heure est grave. Gars yi, l'heure est grave. Rapport Cour des comptes luñ doon xaar lu yàgg ba muy doog a teew, ñu gis ci yu doy waar yu yéeme lool. Gars yi, li Sonko waxoon dëgg la, leer na.
Cour des comptes yi génn na de. Sénégalais yéen laay waxal, yombal xiyaam ku Yàlla ni bor bi nga yoreel diw fay ko ko, nee ko batale naa ko ak Macky Sall. Ku Yàlla laaj ni la bor bi nga yoreel diw fay ko rek, nee ko batale naa la ak Macky Sall.
Rapport Cour des comptes yi nga xamante ni si publier nañ ko tey, maanaam ci gàttal pour wax leen dëgg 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 fan la mbir mi toll en résumé, maanaam tey boo jëloon recette su Sénégal ci année 2025, lépp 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 impôt lépp recette su Sénégal, maanaam nga xam Sénégal moom la dajale ci année 2025, mu tolloog 1000 francs, 999 francs yi bor la koy faye, dese 1 franc ñëw toog.
Naby Vision.
En plus de cela, le building administratif bi nga xamante ni moom la gouvernement bi yaakaaroon pour réduire les dépenses de l'État, nga xam ne dañ ko doon defar pareegul, gouvernement bi fi jógee jaay nañ ko, jaay l'école des douanes, jaay ancien palais de justice, jaay nañ plus de 10 immeubles yoo xamante ni si ce sont des patrimoines bâtis de l'État. En plus de cela, il y a plus de 2000 milliards yoo xamante ni si ci trésor public dañ ko waroon a verser. 2000 milliards yooyu kenn xamul fu mu jaar. Man wax bu baax sax mënuma ko. Fii la réew mi toll.
Salaamaaleykum gars yi. Léegi nag rapport bi génn, yéen ñi doon laaj rapport bi, rapport baa ngi nii. Léegi nag yéen ñi nga xam ne da ngeen doon parloo di am fu ngeen di farak naan ay gouvernement bi lii, gouvernement bi léegi, léegi wax leen, gis ngeen rapport bi lu mu génne. Da ngay am gàcce sax ne réew mi ay nit a ko yoroon wala dara. Affaire yooyu, ñi yoroon réew mi mosuñoo bëgg réew mi, jàpp réew mi di ko saax-saaxee. Nga dégg ay 2500 et quelques dettes, 2500 et quelques milliards yoo xam ne dette la, kenn xamul fu mu jaar. Yaa ngi dégg, kenn mënu laa wax fii la dugg wala fee. Man dama xamul ñi yoroon réew mi dañoo lan lañ, ay lan lañ lan, comme ay golo yu dugg ci tool di yàq rek. Sénégal yëpp yàq nañ ko, doo ko dem. Ñoom ñëpp lañu war a jëli, waruñu ci bàyyi kenn. Jàpp leen, def leen lu metti ba boo lëgee ku yore réew mi di nga ko sóoraale. Mais Sénégal, xoolal ni ñu yàqee Sénégal, xoolal ni ñu ci li ñu yóbbu ñun. Ba pare bu ba maa bëgg a dee, seen farandoo yi nekk fii di far farloo te li ñuy def duñ ko teg fenn. Nañu bàyyi par parloo bi te bëgg Sénégal moo gën quoi. Nañu bàyyi par parloo bi te bëgg Sénégal moo ëpp njariñ fuuf ci ñun.
Gars yi, maa ngi di ziar patriotiquement. Damaa gis rapport bi nga xam ne mooy rapport Cour des comptes bi.
Naby Vision.
Muy finance publique, gestion 2019 ba 31 mars 2024, moom moo nekk nii. Mu nekk 55 pages si je me trompe pas. Boo koy lire, naqaru xol nga ciy jëlee, très sincèrement. Nga gis ni ñu doon dépenser alalu askan wi, alalu Sénégal bi. Non, non, dama naan sax da ngay gis ni nga xam ne noonu lañ doon séddoowee milliards Sénégal yi. Lii nii dafay firnde que carrément Ousmane Sonko li mu doon wax. Dama déglu benn vidéo am, Ousmane Sonko ne bu ñu fexee ñun Sénégalais yi ba 2024 bi romb ñu, ñu bàyyi fi ñii ñu nekk fi di gouverner, kon Sénégal dina toogaat 50 ans di souffrir. Njëkkate waa ji la mu doon wax xam na ko, parce que am na loolu xam ne amoon na ko, da ko doon gis, wala mu nekkoon loo xam ne moom situation dëkk bi dafa am fu mu ko tolloon foo xam ne mu ngi ciy xam loo xam ñun xamuñ ko ci woon. Kon très sincèrement, ñun tey instant bi toll lenn lañ war a def muy gouvernement bii nii bu bees bii, dañ leen a war a jaajëfal, taxaw accompagner leen, protéger leen, pour nga xam ne xakaan mission bu difficile bi nga xam ne mooy mission impossible bi ñu nekk nii, ñun ñoo koy rendre possible ci kaw ñu ànd ak ñoom, ci kaw ñu buux leen, dooleel leen ba li nga xam ne moom lañ des asut néew di ko def, ñu gën leen a dooleel pour ñu mën a gën a mën a yéeg. Mais à chaque fois ñi nga xam ne ñoo yàqoon alal réew mi, ñoom ñooy fay seen ay militants ñuy taxaw di saaga.
Di wax lu leen neex. Chaque jour bés bu rapport génnee rek, Sénégalais am lu leen naqari, parce que dañuy gis loo xam te instant ne amaana buñ ko jëloon def ko fañ ko war a def wala jox ko Sénégalais, kon amaana Sénégal romb na fii. Mais nag
Naby Vision.
Yàlla na Yàlla jàmmal rek te jël doole jox ko ñii ba ñu mën a yegg fi nga xam fa lañ bëgg Sénégal yegg fa. Te patriotes yi gën leen a jàpp, gën a protéger le gouvernement, incha Allah rabbi. Jaajëf.
Ñu ñëwaat rek ci rapport bi ba léegi, ndax rapport bi dama bëgg képp kuy patriote na nga ko def sa liggéeyukaay. Chaque jour que jëfee boo xëyee da nga ci war di nekk, ndax da nga war a informer juste ak li am. Ndax Cercle des amis patriotes du Sénégal, CAPS, dinañ ci def liggéey bu mucc ayib boo xamante ne dinañ informer Sénégalais yi li xew, te loolu ci lañ nekk. Man je suis membre te dinaa leen informer li xew guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, bu ko laajee dinañ ko def. Kon déglu leen ma, ma ñëw, déglu leen xibaar bu baax a baax bu woo koŋ. Lii may lim nii mooy immeuble yi nga xamante ne ñoom moom lañ jaay, dóor ko dóor yu metti. Benn damay njëkkee ci immeuble bi nga xamante ne mooy immeuble Parchap, Dakar Plateau lu nekk, rue Parchap angle Salva. Boobu immeuble bi titre bi TF, ñoo ngi ko jaayee 2 milliards 400. Ministère des finances DAGE fi rue Calmette nekk, te ministère des finances la de. Immeuble boobu, bloc boobu, ñoo ngi ko jaayee 4 milliards 428 millions.
Naby Vision.
Beneen bi mooy immeuble des eaux, Dakar Plateau ba léegi, ñoo ngi biir ville, ñoo ngi ko jaayee 3 milliards 512 millions. Beneen bi mooy immeuble Pasteur, Dakar Plateau, avenue Pasteur, rue Gallieni, ah, ñoo ngi ko jaayee 5 milliards 418 millions. Beneen bi nga ñëwaat ci immeuble XDB, Dakar Plateau, rue Amadou Assane Ndoye, boulevard Roosevelt angle rue Carnot, boobu ñoo ngi ko jaayee 6 milliards. Beneen bi mooy immeuble ancien palais de justice, mooy bi nekk fële ci fond ba, ci côté prison bi, boobu ñoo ngi ko jaayee 59 milliards 262 millions. Nga ñëwaat immeuble Rose bi nekk fii ci avenue Cheikh Anta, ñëpp xam nañ ko, boobu ñoo ngi ko jaayee 13 milliards 313 millions. Nga ñëwaat immeuble ministère des finances du budget, mooy fi mu nekk ministère des finances du budget foo, immeuble boobu sax jaayee nañ ko, boobu ñoo ngi ko jaayee 12 milliards 313 millions. Nga ñëwaat immeuble building administratif, boobu ñoo ngi ko jaayee 72 milliards 115 millions.
Naby Vision.
Immeuble ex école des douanes, immeuble ex école des douanes, képp kuy douanier fi ñu la formé, école boobu nga doon dem di formé, ñu lay formé, boobu jaay nañ ko, ñoo ngi ko jaayee 17 milliards 118 millions francs CFA. Boo xaymaa immeuble yi moom lim nii yëpp, ñoom li ñu ko jaayee lépp moo ngi ci 198 millions, 198 milliards 092 millions francs CFA. Waaw mbokk yi, lii jarul wax. Lii may wax, est-ce que jar na wax wala jarul wax? Subaak ngoon, subaak ngoon ak guddi ak bëccëg dinañ leen informer ci li nga xamante ne moom la rapport bi di wax. Te rapport bi lépp lu mu wax moom lañ leen tegal ci table bi, ndax ñun ci rapport bi la ñuy sukkandiku ndax di wax, ndax mu ñëpp a ko yor. Te tamit yow mi di patriote, li la war yow sa TikTok mooy informer juste, li la war mooy accompagner le gouvernement, mu li la war mooy wax li fi nekk. Kon Yàlla na sa jàmm yàgg. À tout à l'heure, ma changé waat beneen costume, sañse waat beneen sañse, ñëwaat waxaat leen li nga xamante ne tey jii moom la ci rapport bi, ci rapport bi rek la ñuy jëngu. Yàlla na seen jàmm.
Asalaamaaleykum mbokk sénégalais yi.
Naby Vision.
Rapport Cour des comptes yi génn na. Rapport yi nee nañu li Macky Sall déclaré woon en 2019 ni dette yi ça s'élevait à 70 %, ndekete ëpp na loolu. Te loolu Sonko annoncé woon na ko depuis 2019 lors de sa campagne présidentielle. Sonko lépp lu mu musoon annoncé ci nguuru Macky Sall, tey les institutions de l'État du Sénégal dëggal nañ ko. Bor yi ndekete dem na ba 99,5 % au lieu de 70 % yi Macky déclaré woon. Sonko ñoom ba ñu jëlee nguur gi, Sonko annoncé woon na ni bor yi c'est à 83 %, ndekete sax weesu na loolu. Donc ñii doon ne Macky Sall, Ousmane Sonko day fen, voilà, yéen yéenay fenkat yi.
Naby Vision.
Tu vois, da ngeen di jéem a manipuler, di yàq xelu askan bi. Donc Sonko mii ngeen doon wax fenkat la, waaw, moom waxkatu dëgg la, parce que lépp lu mu mus a wax day confirmé wu, day nekk dëgg. Yéen nag du ngeen fi mus a falu ba keroog ba ilaa yow mi diin.
Dëkk bi yàq ngeen ko yaxeet, te malgré ça le régime tient les pédales. Ñu ngi fay salaire macroéconomique yi, ñu ngi fexe ba maintenir. Campagne électorale, campagne agricole bii passé, Macky Sall 100 milliards la ci doon def, mais le régime actuel en a fait plus de 120 milliards. Les urgences yi ñu fi fekkoon, les dettes agricoles ci semence yi, fay nañ ko. Entreprise BTP yi nga xamante ni état bi da leen yoroon xaalis, ñu war a continuer travaux yi, fay nañ ko, tu vois. Donc yu bëri ak yu bëree, tu vois. Foncier bi état bi réglé, foncier bi nga xamoon dañ ko bradé.
Naby Vision.
Waa APR yu bon yi, régime Macky Sall nitam yi bon yi nga xam ne dañ ko aakimoo woon, lépp nangu nañ ko. Ay bâtiment yi nga xam ne public yi nga xam ne état Macky Sall da ko jaayoon, régime bi récupéré na ko. Yéen a ngi dégg Sonacos bi nga xam ne daanu woon na, pratiquement benn site rek moo doon marché bi nekk Dakar. Sonacos ubbi nañu pratiquement usine yëpp, te ci jamono Macky Sall Sonacos 30 000 tonnes la doon collecté ci arachide. Instant yi ñu ngi à 151 000 tonnes d'arachide yi nga xam ne Sonacos collecté na ko. Ba pare ubbi nañu usine yëpp yi nga xam ne dañ ko tëjoon, macha Allah. Ba pare mu am un recrutement massif.
Mbokk ñi nga xam ne ñoo yoroon nguur gi, sama xalaat mérité wuñ ci àddina dund jàmm. Li des seen dund mérité wuñ ko dund mukk jàmm ak bonheur, jamais, parce que warul nekk. Ndax am réew ku la ko dénk yaakaar la nga trahir réew ma, yàq réew ma, def lii ci réew mi ba noppi dund normal. État bu ko seetaan da ngaa faible.
Naby Vision.
Maa ko wax. Li ma ci gën a metti nag, ñoom ngi def jëf ji ñoo nekk ci plateau télé yi, ëpp la coow, di la xas, di la saaga, di la dépassé, te ñoom ñoo def njombe wi. Ban état moo feebale nii? Ñii waratuñoo sax gën nekk ci plateau télé di wax. Yéen ngi bay bay lu garaw. Te man lenn li ma ci gën a yëm nag mooy koo ci convoqué bu ginnaaw subaa ñu ne rentrez chez lui, rentrez chez lui. Ba kañ? Lii ko def ci am réew warutoo dund. Ngeen bàyyi leen nii ñu nekk ci plateau télé di xasante nit ñi ak saagaante ak di yóbbu nit ñi sax ci yoon, ba bañ di porter plainte sax, gars yi di yóbbu ci yoon benn yoon. Li gën a dee, sëñ bi, caxaan baaxut, sàkk leen ci ñuy pexe.
Naby Vision.
Bu ngeen ko defut tuuti ci kanam, bu ngeen leen laalee, Sénégalais yi jóg taxaw ne leen bàyyi leen jàmbur yi. Yàlla xam na ko, Sénégalais yi ci kanam tuuti rek bu ngeen leen laalaat ñu ñoom ñëpp jóg taxaw ne leen bàyyi leen jàmbur yi. Maa leen wax lii, ñi mënutoon dund